شكوت له أجري فأسى وكان لي بما فاق سني فهو أكرم مكرمي ناجاني بي من قرهم كفرهم بي وعنهم أماني تاركا كل مجرم. ناجاني بي من قرهم كفرهم بي وعنهم أماني تاركا كل مجرم. لو شكر مني راجيا منه مطلبي بلا كلفة مني وقد سال مغربي لئن قرني من قره سن عاسلا فما قرني من قادني بتكرمي. فمن يغني من دون في البر ساقلا فقد جاءني في البر جود مكرمي. ومن ساء كوني لمولاي عابدا وكوني قديما لشفيع المقدم. ومن ساء كوني لمولاي عابدا وكوني قديما لشفيع المقدم. فإني له في البر والبحر عابد قديم لمنج من دواعي تندمي. ومن صد عني فالمواهب أقبلت من الواسع المغني الحفيظ المقدم. ومن يبقني في البر روما لقربتي فلي من إلهي روض في كل عالم. برب التجائي في قدوري وغيبتي وبالمصطفى أسلولي صلاة منه ما قال شاكر على إنني أثني على خير منيم. عليه صلاة منه ما قال شاكر على إنني أثني على خير منيم. عليه سلام منه كريم يكون لي ولا أستكي للخلق من فقد أنهم. عليه صلاة منه تكفيني الأذى وتمي جنابي عن ليل ومنهم. عليه سلام منه ما فاز مستكن إليه بما يحصى به خير منهم. رجوت من العلي دخولي غدا بإذن زادنا أمي.
Bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee, ñu daal di koy nettali jëfi waajoojee muy Samwal al Alxaasi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak saxaaba yi bëggoon mel ne waajoojee di Samwal al Alxaasi, ndax li ko suñ borom defal rëy na lool. Mooy lu tolloog 84 at nga koy jaamu Yàlla, bëccëg yi nga koy def ci yoon Yàlla, guddi yi nga koy def ci yoon Yàlla. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi loolu duggee ci biir xolam mook saxaaba yi, suñ borom ni ko yow day defalal naa la génn guddi goo xamante ni soo ko taxawalee moo gën jaamu Yàlla waajoojee di Samwal al Alxaasi, di jaamu Yàlla goo xamante ni mi ngi toll ci 83 ans ak ay quelques mois. Kon guddi la goo xamante ni guddi gu jara bàyyi xel la. Guddi gi nag suñu borom dafay wàccee alquran. Alquran xam ngeen ni ñetti état bu wàccin moo am. Alquran mi ngi wàcce lawhul mahfuz la wàcc.
Bi mu wàccee lawhul mahfuus, sunu borom wàccewaat ko ci guddi gi di laylatul xadr ci fun naan baytul hizza, baytul hizza. Waaye boroom xam-xam yi wax na ni alxuraan wàcc gu njëkk ga fan la wàcce woon, fan la njëkkoon a wàcc wàcc gu njëkk. Boroom xam-xam yi wax ni alxuraan mi ngi soqi ko ci ummul kitab. Li suñ boroom wax ni yamxullahu ma yashaawu wa yusabbitu wa indahu ummul kitab. Suñ boroom mooy xool lu ko neex mu far ko, saxal lu ko neex, ndax moom ummul kitaab moo nekk fa moom. Ummul kitaab nag buñ ko waxee moom mooy ndayu bërëbu xam-xam yi nga xamante ni naka jekku sosuwut, mooy xilmul xaddim, nga xamante ni jëmmi suñ borom ji nim ñàkk sosu ak meloom yi ak turam yi, ummul kitaab noonu la ñàkk sosoo. Bi mu jógee foofu jaar lawhul mahfuus, bi mu jaaree lawhul mahfuus ñëw fi nga xamante ni moom mooy baytul hizza, nga xamante ni ci guddi gi la suñ borom wàccee alquran jumlatan, mooy anzala yunzilu inzalan inna anzalnaahu. Kon ci guddi gi la alquran wàcc jumlatan. Alquran xam ngeen ni bi mu wàccee, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ni benn xaraf ci alquran, benn xaraf ci mbootu benn xaraf ci alquran nee na 70,000 malaayika attanu ko ngir diisaay gi mu diis. Loolu nag suñ ko waxee mbóot mee tax ñuy wax, waaye du bind mi. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi nga xamante ne alquran wàcc na, te sëriñ bi wax ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li muy foor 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 nee na benn xaraful alquran moo gën yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu mu wax ni wa xarfuna wahidun min alqurani xayrun min nabil Mustafa al Adnan. Benn xaraf ci xarafu alquran nee na moo gën yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak yonent bi lu muy foor foor. Xam ngeen ni étape yi nga xamante ne moom la alquran daan wàcce da di étape yoo xamante ne étape yi doy waar la ngir diis. Xam ngeen ni baatu iqra bi muy wàcc di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mën a dékku baat boobu, Seydina Jibril alayhi salaam xam ngeen ni ñett naka ñetti xeetu njàkkin ngir diis gi nga xamante ni moom la alxuraan diis, ngir ñàkk may, ngir may palaasu nite gi ba doomu aadama gën a kawe li nga xamante ni moom mooy malaayika ci nite. Waaye xam ngeen ni alxuraan noonu mu doon wàcce di ko wàcce di ko wàcce, dem na ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mën a dékku li nga xamante ni moom mooy diisaayu alxuraan. Ndax xam ngeen ni saa sooratu Tawba bi yonent bi di gàddaay di dem Madinatul Munawwara ci la wàcc, waaye daa mel ne saar bi yëpp wàcc na ba jeex tàkk ci kawam. Alxuraan nag xam ngeen ni su fekkoon ne suñu borom ci cosaan la ko bàyyi woon rek, kenn du ci mokkal xaraf, waaye suñu borom moo ko wayafal tax doomu aadama mën a mokkal aaya, mën a mokkal li nga xamante ni mooy téere bi yëpp. Ndax wax na ni fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi lmuttaqina wa tunzira xawman luddan, ak wala xad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min mudakkir. Kon suñu borom moo yombal alquran tax doomu aadama mën koo mokkal di ko tari. Waaye suñ ko bàyyi woon ca cosaan la rek, mën na ni alxuraan kenn du ko mokkal ngir diis gi nga xamante ni moom la diis. Xam ngeen ni alxuraan bi nga xamante ni wàcc na, ku faaru Màkka dañ wax ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njabar gi nga xamante ni moom la yor mur képp koo xamante ni su ko dégloo dugg ci lislaam rek, moom mooy alquranul karim. Daan dem ba yegg ci ni bu kenn déglooti alquran, wa xaalu laa tasmahu li haza alquran wal xaw fii laxallakum taqliboon. Waaye ci yéemaayu alquran ak alquran yéeme gi mu yéeme, ku faaru Màkka dañ daan def bu guddi jotee bu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran dañuy ñëw di ko déglu te duñ yëgoo. Te ñoom ñooy tere ku déglu alquran, waaye neexitu alquran ak yéeme gi mu yéeme moom moo tax mënu na ko muñ, dañuy ñëw di déglu yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Suñ ko dégloo ba fajar jot, suñ dee dem ñu daal di daje, ku ci nekk yedd sa morom ni ñun day ñoo wax ni bu kenn déglu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon suñ nu gisee ñu koy déglu, kon ñii nga xamante ni dañ leen di tere ngir ñu dugg ci lislaam, kon du dana dugg ci lislaam. Loolu la sëriñ bi wax ni xatta ata bi kitaabin ahjasal bulaxa wa kalla an mislihi ahlul fasahaati. Suñ borom jox na ko téere boo xamante ne bi mu dikkee mbooleem 103 téere yëpp moom la alxuraan wedam loo ba ñoom seen waxin ya ak seen déggin ya ak seen xalaatin ya yëpp alxuraan da leen wedam loo. Xam ngeen ni musallamatul kazzab moom nga xamante ni moom dem na sax ba yegg ci commencé woon di fent alxuraan, di toppandoo sóoratu naasihaati naan wal xaasidaati xasdan wa zaarihaati zaran. Nga xamante ni loolu sëriñ bi wax ne alam tara anna allaha ata bi zikrihi mudallamatul kazzaabi jaa wa shabbaha. Nga xamante ni alxuraan noonee la wàcc. Bi nga xamante ni wàcc na nag ci jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, booba dañ ko daan jël di ko bind ci ay yaxu ay yax ak i der. Bi fi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi ko ci xilaaf ak Seydina Abu Bakrin, xam ngeen ni ci xare yi nga xamante ni moo daa am li ëpp ci ñi mokkaloon alxuraan dañ commencé woon di génn àdduna di faatu. Seydina Omar daa di wax Seydina Abu Bakrin ni ko alxuraan ji day nan ko dajale, ndax kat buñ ko dajalewut dana sànku, ndax li ëpp ci xuffaas yi ñi mokkaloon alxuraan ñi ngi tàmbalee di faatu ci xare yi. Seydina Abu Bakrin ni ko li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam deful woon day man duma ko def. Seydina Omar daal di ciy dëgër ba nu defar li nga xamante ne mooy benn commission, ñu daal di def li nga xamante ne moom mooy jamul quran, mooy mbooleem ñi nga xamante ne ñoom mokkaloon alxuraan ku ci nekk la nga mokkaloon nga daal di ko indi, ñu jël alxuraan ji daal di koy dajale ci benn téere def ko ci ki nga xamante ni néew ki nga xamante ni mooy Sayyidatuna Hafsa bintu Omar. Alxuraan di évoluer di évoluer ba ci xilaaf ak Seydina Ousmane alayhi salaam. Ci lan def nag li nga xamante ne mooy nasxul quran, mooy alxuraan ji ñu daal di koy bind lu tolloog juróom-ñaari kaamil nga xamante ne moom moo indi alxiraatu saban, mooy juróom-ñaari xeetu jàngin yi nga xamante ni moom moo am. Te Sénégal biñ ci ñaari ci gën a siiw moom mooy Hafs ak li nga xamante ne moom mooy Wars. Waaye buñ xoolee alxuraan ci niñ koy déggee dafa yéeme lool, ndax suñ duggee ci wàllu alxuraan ak science, ni nga xamante ni science day dem di découvrir alxuraan ci jamono, te fekk loolu suñ borom waxoon na ko bu yàgg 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 ci li nga xamante ne moom mooy wàllu alxuraan, science ñëw di ko dëggal. Ndax day téere boo xamante ni bàyyiwul dara. Damay dikk ci ñeenti point yoo xamante ni wala juróom yoo xamante ni science dem na ba découvrir ko, fekk alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Xam ngeen ni ashaabul kanfi, waa ashaabul kanfi nga xamante ni innahum fityatun naamanoo bi rabbihim huda, innahum fityatun naamanoo bi rabbihim wa zidnaahum hudan wa rabatna ala xulubihim isqaamoo fa xaaloo rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min duni ilahan laqad qulna izan shatata.
ملك شرق وكذا يكمل وجيل متواجد بالمصطفى.
وبخدمة ما النبي وجعل الذي من أمره لا يوصل عبدا له ويسوق لي ما أستمع وعليه جل جلاله أتوكل. ناجيت ولديت وأرتجي كوني ربيا عنده قد يفضل قبل المنى وعلى وسيلة سليا يا من يقادم من يسعى ويفضل قبل المنى وعلى وسيلة سليا يا من يقادم من يسعى ويفضل قبل المنى وعلى وسيلة سليا يا من يقادم من يسعى ويفضل يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. أنا ومفعلي أنت جاري أنت كنزي يا بار كل لبيبي. يا رسول الكريم أنت إمامي كنت فوقي تأتي ولا أمامي. زاد ربي بك الله أمرنا عجبني وكان يا إمامي. زاد ربي إلينا كل شيء بالمصطفى همامي. وجعل
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bi ñu teewee te muy bisub ngëneel, bis bu màgg boo xamante ne bi suñu borom da ko fonk lool, muy bisub Laylatul Qadr. Ñu ciy ndokkeel bu baax Sëriñ Baara, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jotaay bi Yàlla nañ ko yàgg teewe te yàgg koo ànd ay at yu bare bare bari. Naka noonu lañuy nuyoo kilifaam gu baax gu tedd ga, Sëriñ Xaadim Mbàkke, moom lañuy jiital, moom mi nga xam ne mooy kilifa gi.
Doonoon koo xam ne moo nekkoon fii ci gox bi doon liggéeyal maamam ja Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, ba jot gi dem ba xaw ko tënk lool, ay yitteem lu bare bare xaw ko gàllankoor fële ci dëkk ba. Loolu yi rek moo ko téye, waaye day mi ngi leen di namm lool, wax dëgg Yàlla, fu mu toll mi ngi leen di laaj. Di siyaara bu baax Sëriñ Baara, di wax ne kàddu yi kàddu la yu gàtt la rek yoo xam ne dañ ñu ko jàlleloo, muy kàddu yi cant ak di jàllale délégation yi nga xam ne ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Waaye tële nañ ko lool, wax dëgg, ndax am na ñu ko fi dàq lool, waaye nag ndigal moom bu jibee rek faaw nga jëfe. Loolu yi moo waral suñ jotaay bi. Waaw, kon ñu koy tàmbalee ci Sëriñ Fàllu Gasama mi nga xam ne moo ko jàngal Alquranul Karim, di wax ne teewoon na ci jotaay bi mook ak njabootam, ka ca gën a mag ba ca ka ca gën a féete ndaw, ak mboolem donga yi ñoo fi teewoon jàng alxuraan ji nga xam ne bokk na ci li gën a yitteel ci bis bi. Ak mbokki taalibe yi itam teewoon nañ ci jotaay bi jàng fi ay xasida yu takk ñoom itam. Ak Sëriñ Ndaam Gasama rakkam ñu àndoon ko. Sëriñ Xaasim Mbàkke itam teew na fi, ibnu Sëriñ Fàllu Mbàkke, ibnu Maam Cerno Aysa ca Daaru Muxti, ibnu Maam Cerno Birahim Mbàkke. Sëriñ Daam, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ibnu Sëriñ Cerno Mbàkke moom itam teew na fi, moom Sëriñ Baara Xureja, moom Momar Jaara borom Saam. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Moor Mbàkke moom itam teew na fi. Sëriñ Cheikh Baara Mbàkke ibnu Sëriñ Cerno Mbàkke moom Sëriñ Baara Xureja moom itam teew na fi. Sëriñ Cerno Mbàkke ak Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Fàllu ñoom itam teew nañ fi, ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ba tey. Sëriñ Alxaaji Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Mor. Sëriñ Serif Dia ba tey délégué de quartier la, moom teew na fi. Sëriñ Alaaji Mar teew na fi, doomi Imam Mar la. Sëriñ Jiili Mbàkke teew na fi, ibnu Sëriñ Basiiru Moor. Sëriñ Xaban Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Mor. Sëriñ Fàllu Mbàkke ibnu Sëriñ Basiiru Moor Mbàkke, ñoom ñépp teew nañ fi di ay wóllëre di xarit ci Sëriñ Baara. Sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Mor ba tey teew na ci jotaay bi. Waa kër Soxna Awa Mbàkke ibnu Sëriñ Baara Xureja moom borom Sam ba tey teew nañ ci jotaay bi. Soxna Ayda Njaay, Soxna Faatu, Sëriñ Mbàkke sax moom itam mi ngi fi, Sëriñ Mbàkke Njaay di doom ci Soxna Awa. Waa kër Sëriñ Xaadim Mbàkke ba tey ci wàllu soxna yi, Soxna Ndey Xadi Mbàkke, Soxna Dawa Mbàkke teew nañ fi ak seenub jarbaat Soxna Mati Fall di doom ci Soxna Mambuso Mbàkke moom Sëriñ Cerno, ñoom itam teew nañ fi. Ñooñu buñ leen libee mel na ni njabootuk borom Saam, njabootuk Maam Cerno Birahim, njabootuk Maam Cerno Birahim Mbàkke Ñëpp rek mel na ni teew nañ, di tàmbalee ci borom Sam ba ci Sëriñ Masamba, mel na ni ñoom ñëpp teew nañu fi. Soxna Su Njaay di soxna ci Sëriñ Xaadim Mbàkke ak soxna Fat Diouf di jëwriñ ci daayira Xidmatul Xadim, moom itam teew na fi ak mboolem waa daayira Xidmatul Xadim, ànd ko Sëriñ Baara Mbàkke. Kon daal Sëriñ Baara nee na mi ngi sant ñëpp te di leen ñaanal sunu borom dëbb leen kàttal ba ni ngeen yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, suñu borom defal leen kàttan ba ngeen yàggale ko kem na ngeen ko bëggee. Xam naa kàddu yi moom dañ koy gàttal noonu rek, xëy na dana gën a leer ci kanam incha allah. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, xaw a tële wax lool.
Ku dem tooli xel kom jaaga na am yoolu Karbala. Adduniya du yaa leeral mu jëm ji ne kontu ba dogoog yow dani nasraani jaajëfe borom Tuuba. Adduniya du yaa leeral mu dem diina kontu ba dogoog yow dani nasraani jaajëfe borom Tuuba. Maqaamam Sëriñ Tuuba amul xaw su bun ko may yokkuloog malaayika du moo ne Sëriñ Tuuba. Maqaamam Sëriñ Tuuba amul xaw su bun ko may ni yokkuloog malaayika du moo ne Sëriñ Tuuba. Maqaamam xut bu yaag wali wu yaag lab daal ya ku leen boole woon peese du yem ak maqaamam Sëriñ Tuuba. Kabar ci biiri géej delluwaat ca gaal ga gore lete sëñ Bambaray noon ye diigal gaal ga. Kabar ci biiri géej delluwaat ca gaal ga gore lete sëñ Bambaray noon ye diigal gaal ga. Seytaane bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fetal daaneel na noonam yu bon ya. Bamba jaar ak noon yi jaadu na fusi boobee sëriñ saa ngi naan ko fi yab si xat jaakum minalillaahu noore. Sëriñ Bamba jogo kurwa la sinda noori taxsimo bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati lil mulisin muazamim taslimo bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati lil mulisin muazamim. Faman yuwaasi mawlida nabiyana babil huda fala yasabu xada inda hisabil mufhimim. Allahumma salli ala miftaari daari salaam. Ñoo ngi ñaan ki barke borom Tuba képp ku fi teew rek yal na sunu borom faj say aajo, képp ku fi indaale tawit yal na sunu borom fëgg boppam. Ñoo ngi jéglu di siyaare ci soxna yi jiital sunu yaay soxna Fatou Diouf, nga xam ne ñu bari ñi ma miinul saay bu ma jàngee ba génn rek dañuy dajeeg man naan ma ndax soxna Fatou Diouf moo la jur, man leen mooy sama yaay. Ñoo ngi koy siyaare ndax bi ñuy gën a doon tout tànk moo ni jàppale ci njàng mi, dina ci ñaax man toll ci fi ñu ci tollu. Kon sëñ bi ñu ngi jéglu bu baax ci ngoon ba léegi dañuy jàng nag baat bi daa bañ. Ñu ngi lay siyaare te di la ñaanal yàlla na sunu borom dëgëral te bàyyi
diine sa lislaam yàlla na la ko Sëriñ Tuubaa teel ci barke alxuraanu karim. Dañ lay jox kàddu gi rek balay sa bri sëñ Mbàkke maaram bu Sëriñ Xaadim Mbàkke ñëwoon ci jataay bi doo soppi soo toogin. Mbàkke dañ lay jox kàddu gi rek tubaarkàlla nga ñaaxaat ñu daggiwaat nu ci taalibe.
Ndax ñun Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lañ doyloo. Waaye jataay bii ku fi ñëw xool sa rakk jee Maam Mor Jaara borom saam, ca yar ba ak teggin ja, ca diine ja ak lislaam ja, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku dul joxe cër doo am cër. Kon boo joxee sa cër sa mag ji war na la. Mbàkke Yàlla na nga gudd fan, ku ni amin Yàlla na nga gudd fan. Kon Mbàkke doxalal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa xeyri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal sunu kilifa Sëriñ Xaadim Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ndax ñun dey luñ man rek mooma, ndax bi ñuy ay tuut tànk yu ndaw bañ dalee mat jàng dañoo tekki yoon, mooy dem jàngaloo ñu alquran. Bañ ko jàng, bañ jàngee ba wattu téere bi Yàlla bi, mu ne ñu dem leen ngeen dem sàkku ji xam-xam. Maa ngi fàttali Yàlla dogal na ba mu may jox sëñ Abdourahman, dafa wax sëñ bi ne ko ñaar yi laa bëgg ci moom, muy ab xam-xam akub yar. Mu ne bu xam-xam bi ñaar yi bu fekkee benn mën na cee ñàkk, na doon na xam-xam bi néew te yar bi ëpp. Loolu la wax sëñ Abdourahman. Kon sëñ Xaadim moom dañ koy sant ndax dafa wàccoog ñun. Man la ci njëkk tekki Maam Moor mii, tekki sama rakk yépp. Noonu la ko defee ba ñi Yàlla dogal tey ka ciy caat mu nekk ci daara ji. Kon kookee wàcce noog ñun. Bañ jàngee ba ñëw, Yàlla dogal ñu mun nañu fekk am na téere boo xam ne bi ma ko jàngee muy Maqaamaatul Hariri yi, bi ma ko jàngee ba noppi ba ñëw, mu am kàddu yu ma dénkaat ne ma de téere bi képp ku ko mas a jàng ba jeexal ko, li ñuy def mooy dañ lay wutal soxna. Daal di dox ca loola, wëlbatikuwaat ne ñu nag àdduna ngay jànge, ne nga bi nga jàngee sa diine ba noppi da ngay jànge àdduna. Ah, mu ne ma nag àdduna doo ko xam, saa yoo xëyee bind bu bees nga ci am, mooy da nga jëflanteeg nit mu def la nii, ëllëg nga jëflanteeg nit mu def la nee. Loolee nag saa yu ñu xëyee ñu ngi ciy teg suñu bët. Kon kookee yaakaar naa fépp fu mu war a jaar ak njaboot wàccoo na ak moom, ndax nit bu la jàngalee yar la wàccoo na ak yow, te loolee rek mooy li ñuy laaj ëllëg. Kon kookee dañ koy amul njukkal. Li ñu war rek mooy fépp fu mu tegoon tànkam muy lu baax ñu teg fa sunu tànk. Fépp foo xam ne fu mu tegoon, foo xam ne tegu fa woon tànkam, buñ ñu xool mukk gis ñu fa. Kon nag mbooloo mi damay sàkku ngeen ñaanal ñu li nga xam ne mooy rëcc-rëcc yi jamono.
Ndax lii day lu munta ñàkk. Wax dëgg Yàlla, buñ gisee sëñ Baara di wax ci sëñ Xaadim muy suñu wayjur ñun ñëpp, mu mel nii ci moom, ku ne xam na ne dafa nekk koo xamante ni kenn la ci ñun, ndax jàppewu ko wayjur, jàppewu ko wayjur, ak taalibeem la. Ñun dañoo jaay lépp jëndee ko ak taalibe, ndax ku ñëw fekk ñu ca Touba, boo ko fa fekkee day takk ndiggam nekk ci waañ wi. Moom sëñ Baara mii day takk ndiggam nekk ci waañ wi, ba noppi tamit mu nekk koo xam ne tamit uuf ay rakkam. Boo ko gisee mënoo xàmmee kii mooy mag, kii mooy gone, mënoo cee xàmmee kenn ci njaboot ak sëñ Xaadim, mënoo xàmmee diw ak diw ñoo bokk ndey ak baay.
Ñëpp benn lañ. Ba noppi mu nekk nit koo xam ne tamit nee mu nekkee ak moom ca tool ya, nekk gayndeek Sëriñ Xaadim, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Saa yu tool yi jeexee bu ñëwaatee fii tamit ci ndigalu Sëriñ Xaadim képp lay nekk. Waaw, moom munta wax ci moom lu sori. Lii Yàlla moo ko dogal. Nit nag nit kase la mën a doon. Te Sëñ Baara as gor la. Sëñ Baara ab taalibe la. Ñun xam nañ ko bu baax, miin nañ ko bu baax, te xam nañ mooy kan. Wala man xam naa mooy kan. Te ku xamul mooy kan, ñun xam nañ mooy kan. Maanaam nit dina oyof lool nga mën a jariñu ci moom, waaye nga yàqoo ci moom tamit mooy li gën a yomb nit ko oyof. Lii nag ab yar la boo xamante ni Sëriñ Xaadim moo ko def ci moom. Ndax duma ko fàtte mukk, saa yu màggal Tuubaa ñëwee danaan ana Sëñ Baara, ba mu ñëw mu ne ko wool gone yi ñu ñëw, mu ne ab kër gi nag ab kenn amu fi nekk, kër gi kenn amu fi nekk, yéen ñëpp génn leen néeg yi ngeen jox ko taalibe yi, taalibe yi moom kër gi. Moo tax ñun ñëpp ci waañ yi la ñu dal. Ñun fii mënuñ fee wax lenn loo xamante nii mën nañ koo génne ba ndin ne lii kii lii mu wax nii amut. Ndax Sëñ Xaadim ñun ñëpp la uufandoo, ñun ñëpp la yarandoo, ñun ñii ñëpp ñoo bokk fu ñuy dal. Ndax ñun da ngeen ñoo yar ba ñuy nekk ay gone yu ndaw la ñu indi seen biir, ñuy jàng alxuraan fii ci daara ji, yaroo fi, màggee ci seen kanam, suñu dara ump leen. Te loolu Sëriñ Xaadim moo ko def ci yéen, def ko ci ñun. Ngeen ñuy xoolee bëtu Sëriñ Touba, li ngeen di xool ci Sëriñ Touba moom ngeen di xool ci ñun. Moom mii tamit Sëriñ Xaadim def ci moom lépp. Ñun dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Dañuy ñaanal Sëriñ Xaadim Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Baara mii tamit yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu yàgg ñoo liggéeyloo, ñu yàgg leen a liggéeyal. Di ñaanal suñu yaay yi, suñu yaay yi mënuñ leen a fàtte, muy soxna Asu Njaay. Sonn nañ ci suñu jëmm yi, sonn nañ ci ñun torop te amuñu seen fay. Kon Sëñ Baara mi bu demee bay wax mel nii mu mel, na ngeen xam ne lu dara, waaye lim bëgg a wax ci xolam moom la àttanut. Lim am yéene wax ko ci waajuram, wax ko ci kilifaam, wax ko ci sëriñam, moom la àttanut. Day lu diis ci moom. Waaye nag yaa yey, képp ku am Sëriñ Xaadim boo ko xamee dëgg, wax ci moom du la yomb. Te seede ci sa waajur tamit yombul. Waaye moom mii kenn gënu ko, kenn gënu ko. Man su ma neexee ma taxaw ne maa fi gën mag ci àdduna, su ma neexee ma taxaw ne maa fi gën sëriñ ci àdduna. Man xam-xam kii moo ma ko jàngal. Ñun xamante nañ bu baax a baax a baax a baax ci suñu biir. Kenn du jey sa morom. Li ñuy ñaan nag mooy suñu borom lafal leen cat. Jëmm ji ñi ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ci baas bii, ci barkeb guddi gi, suñu borom lafal ko cat, bàyyi fi way juróom yi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax suñu sag la, sagub Sëriñ Tuubaa la. Man moom li ma bëgg a wax mën naa koo wax, ndax man mën na maa bañ a jooy, ndax niwut ci man. Fu ngeen gisee samay ronqañ ak dëgg la ci man, lu may wax it dëgg la ci man. Waaye ñun am nañ kilifa, am nañ kilifa gu mat sëkk.
Ñii ñooy ànd guddeeg bëccëg, ñii nii maa ngi ñoom ñoo dëkk. Guddeeg bëccëg ñooy ànd, musuñ maa gis ma tuur ay ronkañ man. Du xol bu bon, du xol bu tilim, du dara. Waaye daa am loo xam ne yombul. Kii lii muy def nii nii la mel. Kenn gënu ko, borom xol bu rafet la. Sëñ Baara boo ko gisee fii muy dox, lépp guddi ba bëccëg lépp ci waar wi la nekk. Ci liggéeyal Serigne Touba kese la nekk. Te ñun mënuñoo génn Sëñ Touba di ko jaaree feneen, mënuñoo dugg Sëñ Touba di ko jaaree feneen. Ku di ci Serigne Xaadim rek lañ am. Te ku ko gëm la, ku ko bëgg la. Kii ay moromam ñi ngi ci dëkk bi, mënuñoo wàcc seen yitte di nekk ci ay tool. Moom day liggéeyal waajuram guddeeg bëccëg. Dana fa nekk 6 mois ànd ko ak rakkam yi ci àll bi. Ku ko fa fekk buñ la waxul Sëñ Baara yi nii mënoo koo xam. Te ku yiw la, ku baax la, ku tedd la. Wallahi dóoralu ma ko. Amuñu jot googu, ndax li may wax yéena ma ko gën a xam. Kuñ ci jox micro bi nga wax ko, kuñ ci jox micro bi nga wax li nekk ci moom. Waaye teel na, loo gën a mën a góorgóorlu na nga ko def. Nit ñi naw nañ la, bëgg nañ la, góorgóorlu bu baax, jàppal taalibe yi bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñoo ngi sa ginnaaw. Foo ne ñu ñëwal ñu dem, ñu dem. Foo ne ñu acca ñu dem.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Daanaka wax ji du gudd, ñaari kàddu rek lay nekk. Kuréel gi tàmbali, su kuréel gi daanelee rek, waaw, su kuréel gi daanelee sëriñ bi yeggali. Ndax ku ne xam ne ne bis bi ren mooy ñaareelu année bi ñu koy def. Daaw lañ ko àndal ak ñoom sëñ Xaadim mii, wax dëgg neex Yàlla daf ci taxaw bu rafet. Ren sëriñ bi ñëwaat, ñu nekk bis boo xam ne bis bu tedd la. Ñu fas yéene di ko def chaque année incha allahu rabbi, suñu Yàlla mayee gudd fan ak wér ak fekke ak tal. Di ko ñaanal comme Mamor ni mu ko waxee rek, Sëriñ Baara kenn amul fayam. Ñun ñi nga xam ne taalibe Sëriñ Xaadim la nekk jëwriñ ci liggéey bi, ñun dañ koy sant, ndax fépp sëriñ bi waroon teew rek moom moo ko fa teewal. Sëriñ Baara woyof na, Sëriñ Baara lépp bu nit am jafe-jafe day da koy doxal ba mu mat. Kon moom li mu sëñ Mamoor wax ci moom rek, nit mënut a wax boppam te nit mënut a wax ci waajuram. Kon dañuy ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke suñ borom yokk fanam, yokk wéram, moom mii suñ borom bàyyi ko fi ak ay rakkam ba yéene bi ñu am liggéeyal seen waajur Yàlla dogal mu yeggali ko. Dañoo bëgg a jox kuréel gi, su kuréel gi pare incha allahu rabbi tombeek moom xel mu dal, mu ñaan yëkkati ay kàddu sant mbooloo mi. Wax dëgg na Yàlla, ndax kàddu yi mënul ñàkk, ndax foog mu yëkkati ay kàddu sant mbooloo mi, ndax soo nit ki mun ngaa luy lu nekk waaye mënul luy ay nit, ndax soo wootee mbooloo mi ñëpp ñëw, wax dëgg na Yàlla sa xol dafay sedd guy. Te moom mii tamit wax dëgg na Yàlla ku nekk lebal na la loo xam ne saa yoo xewlee Sëriñ Baara day bàyyi yitteem yëpp, mu sori ak mu néew dina ñëw teew. Wax dëgg na Yàlla lépp lu rafet Sëriñ Baara da koy def. Kon tamit mënul ñàkk yëkkati ay kàddu. Waaw, dañoo bëgg a yëkkati jox kuréel gi, su kuréel gi paree incha allahu rabbi mu def ay kàddu soññe, def kàddu ñaan, ñu ñaan suñ borom ba déwén incha allahu rabbi.